Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëw ci sunu bind anglais bi. Kon tey ñu ngi ñëw ànd ak yéen ci téere bi ñu nekkoon doon ko jàng, te muy li ñu wax English Primary Two Pupils Book. Lii ñu lay jàngal nag nekkul ci téere boobu, waaye nag am na solo ngir nga mën koo xam su fekkee bëgg ngaa mën a liir, bëgg tamit boo gisee dara xam niñ koy prononcé, ndax liñ bind ak niñ koy prononcé bokkuñu. Anglais dana bind dara te léegi nam ko bind ak nañ koy prononcé léegi-léegi bokkul. Moo tax phonics moom moo lay jàngal lu mel noonu, nga xam mbir yi nag léegi naka lañ koy prononcé. Jàngaloon nañ la ci alphabet, nga xamante ni bu ci nekk xam nga niñ koy prononcé, benn lettre, lettre bu ci nekk niñ koy prononcé. Yaa ngi dégg, boo ko prononcé son bi mu lay jox. Waaw, kon léegi nag ñu dikki jàngal la li ñuy wax phonics. Yaa ngi dégg, mooy lii phonics. Yaa ngi dégg, English phonics. Yaa ngi dégg. Su ko defee nag tey ñu ngi jël ñaari baat yooyu noonu ci bind boobu noonu. Ñaari baat yi muy li ñuy wax S ak H. S, S ak H, boo leen boolee naka lañ leen di maanaam prononcé? Maanaam boo boolee S ak H, naka lañ leen di prononcé? Ñu ngi leen di prononcé ch, ch, noonu lañ leen di prononcé. Kon S ak H boo leen boolee, ñu ngi leen di prononcé ch. Su ko defee nag léegi boo ko dugalee ci baat boo xamante ni dafay commencé S ak H, gis nga léegi waxoon naa ne yaa ngi ko liiree ch. Ñu jox la exemple ci misaal, baat bu mel ni sheep, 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 sheep. Li muy firi moom mooy am xar, mooy mouton, mooy sheep, noonu koy liiree. Léegi-léegi nit tamit des na ko wooye sheep. Boo déggee nit ñu wooye ko sheep, maam nit ki ne "You are a sheep, you are a sheep", mooy lim ci jublu rek moom mooy nit ki daal day copier nit ñi rek. Nga xamante ne bu gisee nit ki def dara mu copier ko. "You are a sheep" mooy lim ci jublu mooy yow daal ab am xar rek nga, da ngaa mel ni xar, da ngay copier nit ñi rek. Nga xam yow nekkoo, yow doonoo kenn, yow da ngay xool kii rek, kii day ñëw fi influence la, nga copier ko. Boo léegi keneen influence la, nga copier ko. Nga xam meloo neen, da ngay topp mbooloo mi rek, luñ mel rek nga mel ko. Léeg-léeg anglais dana wooy nit ku mel noonu sheep. Waaye loolu yitteel, dama lay jox exemple nga xamaale ko rek lu ci mel noonu. Waaye fii liñ fi yitteel moom mooy baat S ak H boo leen boole naka lañ leen di prononcé, muy ch. Dugal naa la ko ci exemple lu misaal lu mel ni sheep, comme bii nii sheep. Yaa ngi dégg. Ni ko noonu tamit gis nga boo ñëwaatee beneen exemple ma joxaat la ko ci lu mel ni li ñuy wax shoe. Gis nga boobu noonu shoe, shoe li muy firi, shoe li muy firi moom mooy dàll, dàll yi ñuy sol. Shoe moom mooy ay dàll, dàll yi ngay sol. Yaa ngi dégg. Fii de boo ci yokkoon s fii day nekk ay dàll. Waaw, waaye ci misaal shoe, gis nga foofu S ak H moo ci njëkk. Gis nga ni nga ko prononcé mooy shoe, kon ay dàll lay firi. Kon su ko defee tamit nga ñëwaat ci beneen te muy beneen exemple moom lay joxaat, muy li ñuy wax muy nii shape, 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 shape moom mooy ni ñu koy waxatee ab forme, maanaam saklu daal, ab forme. Di français di waxee forme, arabe di ko waxee, di ko woowe saklu, mooy ab forme, moo xam mooy forme rectangle wala forme carré wala lu mën a doon. Waaye daal shape moom mooy ab forme. Nga xam boo xoolee li ci jiitu mooy SH. Kon ñetti exemple yi ma la jox yëpp, gis nga boobu SH moo ci jiitu, S ak H moo jiitu fii nii, yaa ngi dégg. Waaye tey moo jiitu fii, waaye tey moo jiitu fii. Bu ci nekk wax naa li nga xam te noonu lañ koy prononcé. Kon mu jàll ci beneen bi ci topp, te moom mooy Mu jàll ci bi ci topp, te moom mooy li nga xamante ni moom mooy C ak H. C ak H, ni nga xam ne noonu lañ koy prononcé. C ak H, boo leen boolee, niñ koy prononcé. Xam nga bu njëkk laa jàngaloon C ne la niñ koy prononcé ba mu nekkee benn lettre, jàngaloon tamit H ba mu nekkee benn lettre dañ koy prononcé. Tey nag maa ngi lay booleel ñoom ñaar ñëpp. Tey boo boole woon C ak H, naka lañ leen di prononcé? Ñu ngi leen di prononcé c, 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 c. Noonu lañ leen di prononcé. Ma indil la exemple, jox la exemple, te moom mooy maanaam cheese. Maanaam boo xoolee tey cheese, cheese, foofu li ci jiitu moom mooy C ak H, moom moo ci jiitu, muy cheese. Gis nga, c laa la waxoon, C H ñu ngi koy liggéey c. Kon tey maanaam boo ko dugalee ci exemple bi ma la jox nii, muy baat boobu muy cheese, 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 noonu lañ ko liggéey, cheese, cheese. Gis nga, ci beneen exemple bu ma lay joxaat ci C ak H, lu mel ni li ñuy wax chair. Chair, chair moom mooy ab chaise, maanaam kursi yi daal, ab chaise mooy chair. Yaa ngi dégg? Foofu tamit boo xoolee C ak H moom moo ci jiitu. Niki noonu tamit beneen exemple mooy li ñuy wax child. Child, foofu tamit C ak H moom moo ci jiitu. Child moom mooy maanaam xale, ab xale. Child moom mooy ab xale. Kon foofu boo xoolee C ak H moom moo ci jiitu ba léegi. Yaa ngi dégg? Kon bu ci nekk jox naa la exemple, wax naa la C ak H ni nga xam noonu lañ koy prononcé, jox naa la tamit ay exemple, te moom mooy cheese ak chair ak child. Yaa ngi dégg? Ñu demaat ci beneen exemple bu mu xamante ni ci phonics yoo xam dama la koy jàngalaat, te moom mooy li ñuy wax maanaam li ñuy wax Q ak U. Boo leen boolee ñaar yooyu, naka lañ koy prononcé? Q ak U boo leen boolee, naka lañ koy prononcé? Ñu ngi koy prononcé quoi, quoi. Yaa ngi dégg? Quoi, noonu lañ ko prononcé. Misaal, mu ngi noonu, Q ak U boo leen boolee ñu ngi koy prononcé quoi. Ma jox la ci exemple mooy queen. Gis nga, queen, boo xoolee Q ak U moom moo jiitu. Gis nga, moo ngi noonu, ñu liiree leen queen, queen. Yaa ngi dégg? Beneen exemple ma lay joxaat mooy bii nii, muy quick. Quick mooy lu gaaw. Quick mooy gaaw, lu gaaw. Yaa ngi dégg? Gis nga, foofu tam yaa ngi ciy gis Q ak U. Kon Q ak U ñu ngi leen di prononcer quoi, quoi. Yaa ngi dégg? Jox naa la exemple léegi fii mooy queen, jox naa la exemple fii te moom mooy quick. Yaa ngi dégg? Nga joxaat la beneen exemple muy quack. Quack, quack moom mooy am ak kanaara. Quack mooy kanaara. Quack mooy kanaara. Foofu tamit boo xoolee maanaam Q ak U moom moo jiitu foofu noonu. Kon ñetti exemple yi yëpp gis nga da nga ciy fekk Q ak U, ñu leen di prononcer quoi. Yaa ngi dégg? Kon ñu demaat ci beneen, ñu demaat ci beneen, te moom mooy maanaam N ak G, N ak G, G, N ak G, boo leen boolee ñoom ñaar, nag leen leen di prononcé? Xam nga waxoon naa la N niñ koy prononcé ak G niñ koy prononcé.
Léegi nag boo boolee ñoom ñaar ñëpp nag, léegi tey naka lañ di prononcé? Ñu ngi leen di prononcé ëng, ëng, ëng. Noonu lañ leen di prononcé. Ci misaal, lu ci ëpp nag N ak G yaa ngi leen di fekk ci mujjanteelu baat. Lu ci ëpp ci mujjanteelu baat ci nga leen di fekk. Kon ñoom ñaar ñu ngi leen di prononcé ëng, ëng. Noonu leen di prononcé ëng. Ci misaal, lu mel ni ring, gis nga, ring. Kon foofu yaa ngi fiy fekk, gis nga, N ak G bi. Niki noonu tamit beneen misaal, lu mel ni king, king. Yaa ngi fekkaat foofu tamit N ak G te muy ëng, gis nga, king, ëng, king, gis nga. Niki noonu tamit yaa ngi ñëwaat ci beneen baat, ma joxaat la ko muy beneen exemple, te mooy sing, sing, te muy, xam nga, king foofu moom mooy, fàtte woon naa ko firi sax, waaye naa ko firi suma pare. Waaye ci misaal bu mujj bi, gis nga, sing, sing, yaa ngi fekk fii, gis nga, N ak G, sing, sing, gis nga. Léegi nag fi mu toll nii, bu ci nekk lan lay firi? Ring mooy sonné, ring mooy sonné. Yaa ngi dégg ma ne "Your phone is ringing", mooy masalan sa phone, sa portable mu ngi sonné, ring. Waaw, wala ma ne "Ring me" mooy wooma. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Wala mel ne king, king li muy firi mooy ab buur bu góor, king. Waaw, king mooy buur bu góor. Sing li muy firi moom mooy woy. Sing, sing mooy aw, mooy woy, woy yi ñuy def rek, sing. Yaa ngi dégg. Kon léegi fi ñu toll nii, kon N ak G boo leen boolee ñu ngi leen di prononcé ëng, ëng. Nee naa nag lu ci ëpp nag yaa ngi leen di fekk ci mujjanteelu maanaam baat, comme ni ma la joxee misaal yooyu noonu. Ñu dem ci beneen tamuy bi nga xamante ni moom mooy T ak H. T ak H ñoom ñaar boo leen boole naka lañ leen di prononcé? Maanaam T ak H boo leen boole ñoom ñaar naka lañ leen di prononcé? Ñu ngi leen di prononcé th, th. Yaa ngi dégg, th. Yaa ngi da ngay mel ni ku jël sa làmmiñ teg ko ci sa kaw, maanaam tuñ kii bi, bëñ yi, th, th. Yaa ngi dégg, noonu lañ koy prononcé. Léegi nag ma dugal ko ci ay baat, jox la ci ay exemple, lu mel ni think. Gis nga làmmiñ wi tegu ci kaw bëñ yi, think, think. Foofu yaa ngi fi fekk T ak H bi ma la doon wax, ni ñu koy prononcé. Think mooy xalaat, mooy yaakaar naa mooy pensée ci français. Think mooy xalaat. Yaa ngi dégg. Ni ko noonu tamit joxaat la beneen exemple te mooy thief. Thief mooy lissun, ab sàcc. Foofu tamit yaa ngi fiy fekk T ak H boobu ba léegi. Thief, thief. Yaa ngi dégg, thief mooy ab sàcc. Yaa ngi dégg. Ma joxaat la beneen exemple te mooy mouth, mouth. Kon yaa ngi fekkaat fii T ak H bi, mouth, mouth. Yaa ngi dégg. Kon yëpp ay exemple la, yaa ngi dégg, boo xam yoo xam jox naa la ko, bu ci nekk yaa ngi ciy fekk T ak H ni nga xam noonu lañ koy prononcé. Kon mu des benn, ñu jàll ci boobu te mooy A ak Y. Naka lañ leen di prononcé? A ak Y soo leen boolee naka lañ leen prononcé? Ñu ngi leen di prononcé maanaam A, A ak Y boo leen boolee ñu ngi leen di prononcé A. Gis nga ñaari lettre la, A ak Y nga boole muy A. Yaa ngi dégg, noonu la leen di prononcé. Ma jox leen exemple te lu muy mel ni say, say. Gis nga muy wax say, yaa ngi fekk fii A ak Y. Joxaat la beneen exemple te muy exemple mel ni holiday, holiday, holiday. Gis nga A Y ñu ngi ko prononcé A. Misaal exemple bi ma la jox nii muy holiday.
Kon yaa ngi fekk fii A ak Y. Beneen exemple ma lay joxaat te mooy play. Play lu muy fii mooy jouer. Play mooy jouer, waaw, mooy am fo daal, play. Yaa ngi dégg, fii yaa ngi fi fekkaat li nga xamante ni moom mooy maanaam mooy A ak Y. Kon gis nga yëpp ma la jox, fekk nga ci A ak Y. Gis nga bu ci nekk, kon wax naa léegi niñ koy prononcé. Kon foofu la ñuy yem. Yaakaar naa 14 minutes yi, 15 minutes yi ñu jàppaloon, yaakaar naa mën na. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.